Mbégte, contentement la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek dañ ñu koy topp di fi taataane xibaar yi. Li gën a fës nag ci bopp xabaar yi, dañ koy du rek ki nga xamante ne rek moom mooy Pape Malick Ndour nag daat nay wax na rek kaddu yi ñuy yëkkati daal di ko teg ci kaw Macky Sall daal lépp rek waxu politicien la. Ci conférence de presse bi nga xamante ne rek organisé woon nañ ko ñoom Alliance pour la République di APR, moom Pape Malick Ndour daat na yëkkati kàddoom ne na daal loi bi nga xamante ne moom la Guy Marius Sagna daal di fas yéene nag yóbbu ca pencum ndaw réew ma ngir tuumaal nag ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall, di oppee ko li di haute trahison. Dafa daal di gis na rek yëf yi daal lu ñu waxtaanee la seen biir ba noppi daal di koy xumtoo, waaye nag lépp rek ci politique lañ ko daal di teg ngir yàq nag réputation kii di Macky Sall. Ba tey nag moom yemul ca, moom Pape Malick Ndour la mu daal di gis mooy parti Pastef bi nag campagne yi nga xamante ne rek daal dina koy def daal moo di ay tuumaal ak ay manipulation yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def nag jëmale ko ci Macky Sall mi nga xamante ne rek moom moo nekk président Alliance pour la République di APR. Ginnaaw bu mu gisee rek mi ngi amal nag liggéey bu am solo ci scène internationale bi, ci naka noonu nag fiiraange wala sax soxor bi nga xamante ne rek autorité yu yees yi soxore nañ ko ko nag moo waral ñu yàq nag ab deram. Moo tax nag ñu daal di def ab saisine jëmale ko rek ci Fonds monétaire international di FMI. Moom Pape Malick Ndour daat ne indi ay leer ak ne démarche yi nga xamante ne rek jamono ji ma ngi koy daal di def nag moo di fexe rek ba gisante ak FMI. Mu nekk mbir moo xamante ne rek na daal nguur gi rafetlu wuñ ko benn yoon, ndax accusation yi nga xamante ne daat nañ koy yëkkati rek teg ko ci kaw kii di Macky Sall, mu nekk ay tuuma yoo xamante ne rek teguñu ko fenn. Moom nag la mu daal di xam ne rek ma ngay daal di éviter lépp loo xamante ne tey ji dafay pénaliser wala yàqal Sénégal di ay déclaration. Ne na nag faw rek ñu daal di xam ne moom moomu pare na rek pour gisante ak ay autorités yu FMI. Bu ko defee nag mu waxtaan ak ñoom, xamal ne nag ay tuuma kese rek moom moo daal di jugee ko ci kaddu yi nga xamante ne nguur gi yëkkati na ko daal di koy teg ci kaw kii du deru Macky Sall. Nag nguur gi mbir mu nu mel neexul ko benn yoon, waaye daal dinañuy xam ne carrément que ne nag ñoom ñooñu jot nañu ab réception boo xamante ne rek da leen di wan ne parti bi di Alliance pour la République pare na pour waxtaan ak ñoom. Ci naka noonu nag nangu nañ li nga xamante ne moom mooy demande bi, ne na nag date bi dinañu ko fixé. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci mbirum Covid 19 nag. Jamono ji Macky Sall mi nga xamante ne rek ñu ngi ko ci tuumal nag, journaliste bii di Mamadou Ibra Kane nekk opposant daal na yëkkati kàddoom ne na daal gis na ne rek actualité jamono ji du lenn rek lu dul fond Covid 19, mu nekk scandale yoo xamante ne rek nemmeekoon nañ ko ci biir réew mi ak lubal geek njuuj njaaj gi nga xamante ne rek jamono ji ku nekk ngay yebb ca sans nag ñu wax rek li ñu accusé njiitu réew mi ba woon di Macky Sall comme haute trahison, comme ni ko Guy Marius Sagna defee nag ab point de presse ci kanamu procureur yi. Moom journaliste opposant bi dafa daal di gis ne rek reddition des comptes lu jaadu la, waaye rek faw rek ñu daal di xam ne gouvernement bu yees bi nag seen xeex bi nga xamante ne rek ñu ngi ko sóobu du lenn rek lu dul nag yóbbu fa mbaxana doone benn ñi nga xamante ne rek dañoo jël nag alalu askan wi di ko sax saxee di ci def lu leen saf. Di kaddu kii di Mamadou Ibra Kane ne na nag d'accord na rek ci reddition des comptes, waaye nag li nga xamante ne rek moom moo ñeel njuuj njaaj gi ñu def ci fond force Covid 19 nañ ci indi ay leeral, ndaxte nag duñu rey ba noppi rek di ñu jaale, di ay kàddoom. Ginnaaw bu ñu ko laajee nag ci accusation yi nga xamante ne rek tey jii jëmale nañ ko ci ancien président ba woon di Macky Sall, kii di Mamadou Ibra Kane mel na ne dafa daal di pis rek Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di histoire prison, ku nekk rek mën na fa dem, tapale tamit ku nekk mën na fa nekk. Yëf yi moom ay awalanto la, te nag nee na waxut ak Wade, waxut ak Mandela, di ay kàddu yi nga xamante ne rek jot na ko lancé comme ay pic. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci Dame Mbodj mi nga xamante ne daat na yëkkati kàddoom ne na nag tey ji amul benn conseil boo xamante ne rek dinañu ko jël wala sax dinañu ko daal di jëfee, lu dul ne rek ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo fi nekkoon di liggéeyal Afrique nag ak ay yaataayu mbe ci askan, ci alalu askan wi. Ñoom ñooñu nag nga xamante ne seen àdduna yëpp dañoo servir France Afrique, ñooñu daal duñ leen faale te duñ leen tontu. Mu daal di wax ne rek ma ngay rafetlu reddition des comptes bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def, mu bañ a am xàjj ak senn ci Sénégalais yi, ndaxte nag jot na ñi nga xamante ne dañoo faatu ngir démocratie des waat ci biir réew mi. Waaye nag yàqu-yàqu wala sax yenn yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci temps Covid bi ak njuuj njaaj yi nga xamante ne doon nañ ko def, nekk na mbir moo xamante ne daal ku leen ko teree topp gisuñu ko, di kàddu yi nga xamante ne Dame Mbodj daal dina koy yëkkati. Ba tey nag moom ci wàllum fond Covid 19 boobu la ñuy desandi, ndaxte nag fi nekkoon ex-DAGE, ministre développement industrie, ak ñetti agent yoo xamante ne fa la ñu nekkoon, kenn ki nag ab ancien DAGE la woon, kenn ki ma ngay nekk.
Nag ay nit yoo xamante ne rek ay accompagnant lañ ci kii di Ndeye Aminata Loum, ndaxte nag moom ci jëmmi boppam rek ni ki démb daat nañu koy jébbal division d'investigation criminelle, mu ànd ci ak ki nga xamante ne moom mooy Pierre Malick Ndong, nekk agent administratif, Mouhamed Bamba Amar nekk aide comptable, ak ki nga xamante ne rek moom mooy Omar Ngala Faye, nekk tamit ab comptable. Ginnaaw fonds yi nga xamante ne rek jotoon nañ leen ko jox ci diiru campagne, toll woon ci 2 milliards 500 millions de francs CFA, mu nekk ay koppar yoo xamante ne rek bañ ca xoolee daal 6 millions 250 mille la ñu daal di gis ne rek moom la ñu jaay ca masque ya. Ci naka noonu nag boobule montant ñu ngi ko daal di déposé woon ci ab compte boo xamante ne rek fonds d'appui de promotion de la petite moyenne entreprise dañ ko daal di tuddee foofa ca trésorier général ba. Ci légalisation bi nga xamante ne daal nañ ko cay def nag, ñoom ñooñu nag moo waraloon ñu daal di leen woo. Waaye ki nga xamante ne rek moom mooy Ndeye Aminata Loum, ci audition am nag dafa mel ni rek ko ignoré yëf yi, maanaam daal comprendre wul, mel na daal joxul ci réponse boo xamante ne rek bu leer la. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci neneen jotaayu xabaar. Ba tey nag ci wàllum xibaar, mu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne ancien procureur di Aliou Ndao daat na koy yëkkati ci ab interview bi nga xamante ne rek amoon na ak RTS. Ginnaaw bu mu yëkkati ay kàddu nag, moom premier ministre bi nee na daal premier ministre déclaration bi nga xamante ne daat na koy def, bu fekkoon ne moom moo nekk ci place am rek du bàyyi mukk Serigne Bassirou Gueye nag daal di dem yeggali mandaam. Bu ñu sukkandikoo ci moom, nee na nag depuis bu mu occupé boobu les postes ba nega ni amul benn engagement wala benn responsabilité boo xamante ne daat na koy def jëmale ko ci ñi fi toogoon. Mu daal di cay yokk ñi fi sàcc alalu askan wi nag ci anam bu jaar yoon, tey ji war nañ leen di topp. Waaye nag Serigne Bassirou Gueye mi nga xamante ne teg nañ ko ci bopp OFNAC, kii di Macky Sall moom ci jëmi boppam rek dafa mel ni dafa daal di tëj lépp luy système judiciaire ci côté avantage am laataa moo jógee ko ci bopp nguur gi. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen xibaar.